Sëriñ Tuubaa mii di suñu yaakaar ñëw dundal yonente bi ba àgg ci ni taqaddumul muxtaari afdalil bashar salla alayhi man bi yumnihi nashar taraahu fiya aynu kulli man nadar. Wax na ne jiitu bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jiitu de, ku ma xool rek da nga ko gis. Maanaam wax na ne ci jëmmam la ñuy xamee ni yonente bi amul morom. Gis nañ Sëriñ Tuubaa moom yi ittewoo bis boobu lool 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 ci mbooleem bind yi muy bind di tagg yonente bi. Gis nañu ni du ci fàtte bis boobu te dina ko jël jox ko ahamiya, jox ko importance bu rëy. Bu ñu xoolee ci gis bu muy tagg yonente bi, wax ne xat qaama xayrul bashari wasta xiyaare zumari ila dawi takabburi kal badri wasta anjumi. Daal di indi Badar ni yawman bihi ishtadda nidaal, yawman bihi ishtadda alqitaal, yawma taarufi rijaal.